Nuyu di leen jaajëfal, waaye di kontaan ci yéen, di leen wax ni yéen ci seen émission Talent Couture. Tey nag mu ngi doon seet si ki nga xamante ne nii moo di Cheikh, ñu gën ko xamaa ci mode création couture. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ok, maa ngi lay fay Moussa.
Cheikh, tey mu ñëwoon seet si la, mu bëgg a xam naka nga gisee li nga xamante ne mooy émission bi.
Waaw, émission bi moom, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy rafetlu trop, ndax lii gis-gis bu kawe la quoi, ndax franchement bi ñu ko waxee dañ ko rafetlu, ndax lii daal bëgg-bëgg la, te bëgg-bëgg bi leen lu yëkkati tey ñu jëm ci kaw, kon ñoo ngi koy rafetlu, kontaan nañ trop.
Cheikh, ma bëggoon xam depuis quand nga commencé def li nga xamante ne nii moo di création couture?
Waaw, mode création couture nag, bi ñu ko commencé yàgg na, ndax depuis bi ñuy jàng ci suñu école formation boobu nañ amoon bëgg-bëgg bi, boobu la Yàlla def tamit suñu xel mode création dikk suñu xel tamit, ñu jël ko boole ko suñu bopp, jël suñu lépp def ko. Depuis boobu léegi nag ñu ngi ci yoon bi di dox di dem, te yaakaar naa duñ mës a taxaw.
Ah, loolu la Cheikh nag, daan naa dégg ñu naan góor waar waaye jàmbaar ca waar wa. Ay ca Cheikh, ma bëggoon xam lan moo la gën a neex ak lan moo la xiir ba nga dugg ci li nga xamante ne nii moom ci couture.
Waaw, couture bi de mën naa wax rek ci li ma yaakaar ne moom ci dugal, te benn instant sax mënuma wax ne xaw ma lan la. En tout cas daal bëgg-bëgg la. Bi ñuy jàng jëloon nañ, bi ñuy jàng bàyyi na suñu jàng, jël tey bu nekk si, mais dem nañ ba benn instant am nañ ci benn sentiment ba nga xam ne moo ñu yóbbu fii yëpp. Tey fu ñu mën a toll rek dañuy wax bëgg-bëgg boobu moo ñu ko yóbbu, mais bëgg-bëgg nag mënuñu xam lan la, mais jamono bu ne daal ñu ngi ci di dóor waar la, yaa ma gën a xam.
Waaw, noonu la, parce que dóor waar ci jamono yu toll nii, ku dóorul waar bokkoo. Cheikh, ma bëggoon a xam, ku ne am na lu ko neex ci liggéeyam, waaye ku ne it am na lu ko naqari. Ma bëggoon xam lan nga xam ne nii metti na la depuis bi nga duggee ci tailleur bi quoi.
Waaw, tey bi moom man mën naa wax ne li ma si naqari bariwul, ndax nit ki boo bëggee benn affaire mënoo ñàkk am yooyu jànkunteeg ci métier bi, mais loolu yëpp da ngay jàpp ne àdduna moo doxee noonu, ndax dara yombul, te lépp loo nekk rek foofu ay jafe-jafe nekk si, mënut a ñàkk. Mais nag métti na, mais nag ci dund gi la bokk, ci métier bi la bokk. Loolu moom mënuñu ko jàpp lu métti la, day tax nga gën a am encourage rek, tim day tax sa xel day gën a am expérience si jamono bu nekk si métier bi nga nekk.
Ah, loolu de am na. Waaye Cheikh, tamit ma bëggoon la poser benn question. Comme yéen tailleur yi, ku ne xam ne événement bu jotee ni muy xumbee, ni muy neexee ak ñaw yi ni ñuy ñëwee, ma bëggoon xam Covid bi nga xam ne moom ci réew mi, ban rôle la joué ci seen liggéey?
Waaw, loolu de moom xaw na si lu xaw a bëri tuuti, ndax soo seetloo dëkk bi, situation bi ni mu demee nii neexul kenn, mais nag ma nga xam ne Yàlla moo ko dogal, lu mënut a ñàkk ci dund gi. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax événement bi wax dëgg Yàlla tim client yi ñëw nañ, tim ñaw nañ ba événement bi fi muy jeexee ñu ngi doon am ay ñaw. Mais nag xaw na kii tuuti rek, xaw na wàññeeku tuuti rek, mais mën naa wax ne feeñul lool quoi, feeñul lool ci ñun.
Waaw, kon noonu la ñuy def ginnaaw bi nga xamante ni nii déglu nañ sama invité. Waaye Cheikh, tey ma bëggoon a xam tamit, ñëw nañu gis élèves yi daal di toog, waaye tamit xam naa ni am na surprise yoo lal, ndax ku gis tey ni ma Cheikh def nii tey baax na ma normal, nga xam ne comme fii du cas communautaire. Su ko defee dañuy dem après passe pour bi ñu delluwaat ci sama plateau.
Wëral ba wër jeex doo ko gisati. Ko kan la noonu? Cheikh Tidiane MCC. Luy loolu? Mode création couture. Dootoo ko gisati fenn. Ñu ne ko looy ñaw? Cheikh Tidiane nama man mii damay def broderie, def 217, def corniel, def travail à main. Ñu ne ko ah Cheikh Tidiane, li ngay def bëri na de. Mu ne ma yem ma foofu de, damay def ñaw simple moom maa si aay. Ñu ne ko ndax fa nga yem? Mu ne ma déedéet, dama yor centre de formation, xale yi maay ki leen di formé, jàngal leen coupe, couture, modélisme ak art. Ndax fa nga yem? Cheikh Tidiane na ma déedéet, loo xalaat si ñaw ak lu mënti doon, man Cheikh Tidiane maa ko moom. Loolu nag ku si bëgg xam dara, xaar ko bientôt ak Systemia sur Africa Couture TV. Cheikh Tidiane ku mu ñawalut baaxul, lii maa ko wax ak ma ka wóolu ca jëf Cheikh Tidiane.
Ayca, ba tey ñu ngi suñu émission Talent Couture. Kon Cheikh, ba tey dañuy daal di continuer. Ma lay laaj Cheikh, depuis quand wala ñaata at nga am ci liggéey bi nga xam ne moom ngay def?
Waaw, Métier bi ma nekk nii nag, yaakaar naa xaw naa ci yàgg trop, ndax métier bi xaw naa ci yàgg trop, ndax dama si nekkoon nekk ba nga xam ne dama ko jàppoon noonu rek, mais nekkutoon ne dama si concentré wu, mais dama dem ba benn instant nag si la may bëgg-bëgg bi si la may soog a dikkal. Ci laa ci diir boobu nag ci laa ci xam ci lu bëri lu bëri lu bëri ci loolu. Ci jamono boobu laa ko jëlee, ndax instant boobu bi ma ciy nekk gëwuma ko woon.
Ah, kon noonu la demee ba tey Cheikh. Ak ku ne xam na ni ñu ngi Mbour, dëkkee zone bi nga xam ne nii moo di Kër Samba, comme ni ma ko mën a waxee. Ba tax na dama lay laaj ba xam fii Mbour, ndax fii nga mës a sanc ba tey wala am na foo jaar ba agsi fii?
Waaw, am na fu ma jaar fu bëri sax, ndax soo seetloo man sama cosaan Fuuta la. Fuuta mën naa foofu laa commencé jàng métier bi ñuy wax tailleur. Jaar naa foofu, jógee foofu nekk Dakar. Bi ma jógee Dakar nag ci laa ñëw fii nii Mbour.
Ay ca Cheikh, ma lay laaj ba tey, ndax nee nañ man damaa dooj, kon dañuy daal di enchaîner ba xam ndax Cheikh mës nga organiser ay genre casting wala défilé de mode yoo xam ne nii Cheikh dem na fa yóbbu ay modèle am wala mu dem yóbbu présenté wu foofu noonu.
Waaw, foofu ci côté boobu noonu mooy centre bi ma nekkoon, daanaa am ay défilé de mode foofu noonu, daanaa fa exposé ak am na ñi nga xam ne tim dañ may invité tim ma dem fa. Mais man Cheikh Tidiane mosuma organiser benn défilé de mode quoi. Xëy na nag bëgg nañ ko te yaakaar naa dinañ ko mës a def incha allah.
Incha allah, amiin, Yàlla na ko Yàlla taxawal. Cheikh, ñu bañ fi ñëwee tamit ñu gis ni centre nga yore. Ma bëggoon xam tamit centre bi kañ nga ko taxawal, ndax gis nañ fi élèves yi ñoom it ñu liggéey, macha allah.
Waaw, centre bi nag yaakaar naa ñi ngi doon commencé, mais biñ jëlee carrément ñu ngi janvier nañ commencé sanc fii nii pour liggéey ci méthode bi nga xam ne mooy méthode centre.
Waa tamit ñu gis ni da nga jël sa logo atelier bi nga ubbi def ci mode et création couture. Ba xam yow da nga bëgg di créer, parce que bari na ñoo xam ne dañuy modifier ñëw jàmbur di ko ñëwaat. Yow Cheikh nga ñëw def mode création couture, ma bëggoon xam lan moo ëmb loolu.
Waaw, laaj nga ma lu am solo la nga xam ne daf may neex trop. Mu nekk mode ba nga xam ne création la, te baat boobu soo xoolee tey yëpp ci mode boobu nañ nekk, mooy ci création. Mu nekk esprit ba nga xam ne daf ma dikkal, ndax soo xoolee logo bi li ci laxasu dafa bëri. Ndax soo xoolee ci biir logo bi am na benn bopp bu ci nekk, am na benn pigeon bu ci nekk. Mu nekk la nga xam ne boo ko xoolee ak métier tailleur bi nii di nga wax kii pourquoi lu tax lii, ndax pigeon ak soo ko yóbbu ci tailleur ndax ànd na wala àndul. Bopp bi ngay gis noonu dañ ko jël bopp bi ci pigeon nañ ko composé mu nekk bopp pigeon boobu noonu mooy la nga xam ne dafay naaw. Xelu doomu aadama tout le temps day tukki, kon métier bi mënoo see nekk te doo xelaat. Pigeon boobu da nga ko gis tout le temps day nekk la nga xam ne day naaw, am fu mu wàcc lekk, demaat feneen lekk. Mooy sama jaar-jaar yi nga xam ne fu ne jaar naa fa, dama bëri ay jaar-jaar, te fu ne bi ma fa jaaree am na méthode ba nga xam ne am na ñu fa jëlee. Méthode boobu nag moom moo tax sama logo bi ma créé ci, jël pigeon boobu def ko si, jël bopp boobu noonu mooy bopp bi nga xam ne dafa dajale ay esprit yu bokkul, dafa dajale ay méthodes yi nga xam ne bokkul. Ci laa créé mode création couture bi nga xam ne ci création rek la ñuy dox nag.
Waaw, loolu am na, parce que man Cheikh xam na ma la, ndax ku gis ni nga ma génnee fii tey baas ma ne muut. Kon tarkaal la, man xam naa ni nga mëne ay ca ba tey Cheikh, ma bëggoon xam ban rafetlu nga am ci sa emprunté wala sa élèves yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci atelier bi.
Waaw, kontaan naa si ñoom trop, ndax tim man métier bi ma nekk dama ko bëgg te tim dama ko gëm, te bi ma koy jàng daf ma jaraloon lu nekk. Te gis naa ne tim ñoom depuis bi ñu commencé mën naa wax yàggul, mais gis naa ci ñoom ak góorgóorlu, gis naa ci ñoom ak bëgg, te loolu day wone ne ki leen di jàngal moom loolu la gëm. Kon man kontaan naa si ñoom trop, ndax yoon bi ñu jël nii man dama ko rafetlu, ndax man loolu mooy sama bëgg-bëgg si ñoom.
Waaw, loolu
Duma tere dundu man ndax sàkkuloo ma ku lay tere dundu moom na fekk mu moom la yow, ndax yenn saa ni teg la coono delu nekk ci noflaay su ko nangoo ba mu sonal la yaa ko teg sa bopp waay. Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg, dunda sa dund bu leen faale yéen ñi sa xor la may nurool. Wax ji de safuma door yi de yëguma ndax sama yarama blende. Joxoo ma lekk, joxoo ma naan, moomu loo ma Yow mi ne doo ma tere dund. Doo ma tere dund. Ngay dugg ak daanu, ñu ne kii de jàmbaar la, di aña ci àll bi, réere ci mbedd mi, ñu naan la ñafe ko noonu la. Boo amee te amuñu nit ci la doon yéene lu baax, ñu ne njëkk saaga. Ngay dugg ak génn di ko lijjanti, ñu naan la yow mi de caaga nga. Buñ la tere dund. Doo ma tere dund. Doo ma tere. Man amuma jot te loo ma def baal naa la. Di ma lijjanti ba xëy bi doon ci xanaa de yow mi de sonnuloo. Dundal kenn moomu la, àdduna noonu la, nag ku nekk dund jàmmam. Tere ma dund, bëgg di dund, tey ma xamal loolu xamul woon. Doo ma tere dund. Doo ma tere dund. Doo ma tere dund. Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu, ñu yéenante jàmm. Àdduna Yàlla ngay jaamu, boo ko deful di nga gaañu. Dundu leen li ngeen di dundu, ñu yéenante jàmm. Ndax yenn saani teg la coono, dellu nekk ci noflaay. Su ko nangoo ba mu sonal la, yaa ko teg sa bopp waay. Ma ne defe ko nii ndax bakkan jàmm la bëgg. Dunda sa dund, bu leen faale yéen ñi soxor la may nural. Wax ji de safuma, door yi de yëguma ndax sama yarama blende. Joxoo ma lekk, joxoo ma naan, moomu loo ma yow mi le. Doo ma tere dund. Doo ma tere dund. Ngay dugg ak daanu, ñu ne kii de jàmbaar la, di aña ci àll bi, reere ci mbedd mi, ñu naan la ñafe ko noonu la. Boo amee te amuñu nit ci la doon yéene lu baax, ñu ne njëkk saaga. Ngay dugg ak génn di ko lijjanti, ñu naan la yow mi de caaga nga. Doo ma tere dund.
Borom vi na waxal, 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 waxal. Borom vi na tontu ma, tontu ma, tontu ma. Borom vi na. Tell me what you know, waxal ak man, lan moo xew, bébé? Suba ba ngoon maa ngi lay woo, dëkk si di jot, bébé. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma. Tontu ma, tontu ma, yeah. Dellu si gaaw, ñëwal si man, yeah. Kaay waay, baby girl, you my life. Dellu si gaaw, ñëwal si man, yeah. Kaay waay, baby girl, you my life. Dellu si gaaw, ñëwal si man, kaay waay, baby girl, you my life. Dellu si gaaw, baby. Borom vi na.
Gisee ginnaaw bi nga xamante ne ni yow nee nga sa lépp da nga bëgg di créer, bi ñu dugg see ci atelier bi, ñu gis fi lu ci mel ni ay robe pour bébé, gis fi ay tenue comme chemise yu ànd ak ay tubéy. Ma bëggoon xam naka ngeen ko créer ci li nga xam ne ni mooy papier ciment bi.
Waaw, loolu de moom dañu ci sawar pour wax ci, ndax dafa bokk ci méthode bi, ndax méthode centre dafa am nu muy doxee, bokkut ak méthode tailleur bi nga xam ne moo yor atelier bi. Méthode sa kii, méthode centre, ñun suñu commencement, suñu première année bi ñuy jàngale, si première année bi si këyit nañuy jàngalee. Lépp lu ñuy ñëw muy tenue ba nga xam ne ni da koy sol, ci këyit nañ koy ñëwee. Moo tax bi nga ñëwee fii gis kayit yi, day wone ne ñoom ci méthode bi nañuy doxee, ndax deuxième année bi ci la ñuy commencé ñëwee ci tissu. Te dafa nekk la nga xam ne tout le temps ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di laajte ay information, mënoo jël kayit yi di ko teg fii nii, bu yàggee day feesal centre bi. Moom moo tax ñu jël ko monté ko fii nii ba nga xam ne ku ñëw laajte information rek dañ la koy won. Te mu nekk la nga xam ne ci mode ci formation bi nekk nii, styliste dafa war a tout le temps di créer, te dafa bokk ci li nga xam ne affaire art la. Moom moo tax bi nga ñëwee nga gis ñu def ko foofu noonu, ndax ci art bi la bokk.
Waaw, loolu am na. Ginnaaw bi nga xamante ni Cheikh expliqué nañu lu waral papier ciment yi nga xam ne ñëw nañ ko ay taille basse, ñëw ci robe bu xale, waaye ñëw ci li nga xamante ne nii moo di en tubéy bu ànd ak chemise. Ay ca Cheikh, ma bëggoon a laaj ba xam yow célibataire nga wala ba xam marié nga. Bëggoon naa ci xam dara ndax Cheikh nuyoo nga, mais man gisuma ko benn yoon fi nga tuddee sa soxna wala.
Non, man nag mën naa wax ne amaguma soxna, mais bëgg nañ ko nag soo Yàlla si kàttanu Yàlla, ndax si doomu aadama la bokk. Ñu ngi ñaan Yàlla bis jot ñu am soxna, incha Allah.
Ah, loolu la kon Yàlla may soxna bi gën ci soxna yi.
Amin, amin.
Amin, incha Allah. Ah, ba tey Cheikh, kon xam naa ni du ñàkk nga wan ñu modèle yi nga xamante ni nii, wala nga wan ñu li nga xam ne say élèves moom la ñu liggéey ci papier bi. Waaye ñu gis ni am na lu ñu bind, ma bëggoon a laaj Cheikh, ah, naka nga defee tay baas bi ak bind bi ci digg bi sax lan la?
Ok, ñoo ngi lay déggee di wax ne lii création la. Comme ni ma la waxoon ci émission bi, dañoo nekk ci méthode boo xam ne méthode santé lañ nekk. Bi papier bi papier ciment la. Boo xoolee moom lañ ñëw taille basse bi. Taille basse bi bii soutien la. Soo xoolee si digg bi ñu ngi ci def suñu logo bi nga xam ne mooy MCC, di signifier mode création couture.
Ok, ba tey Cheikh, ginnaaw bi nga xamante ni nii def na ma nii, daal di may tay baas nii ba ma yàqu. Ay ci ko gis lii rek xam ne Cheikh mën na ci bii boor, mën ca bale boor. Kon tey daal Cheikh, ah, lii nga génn ak ñun, ñu ngi kontaan waa Africa Couture. Ba tey ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo lay seetaan ak ñi nga xam ne nii ñoo di say client.
Ok, maa ngi leen di bëggee di rafetlu teewaay bi nga xam ne moom ngeen fi def. Kontaan nañ trop. Di wax ne wax dëgg Yàlla lii dafa neex trop. Boo wootee ñu wuy si la tim say mbokk tey dañ ciy kontaan trop. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ. Di wax ne ci kaw ci kanam rek.
Ah, ba tey merci, ñu jaajëfal ñi nga xamante ne nii ñoo doon seetaan Africa Couture TV, di leen wax ni dañ àndaat ak yéen ci seen yeneen émission ak comme mu mën ci doon ci styliste boo xam ne ni yaa ngi biir Mbour. Ayca, merci beaucoup.
Léegi élèves yi mënuñoo tax.
Ayca kon ba tey Cheikh, ginnaaw bi nga xamante ne nii war nga ñu ni nga liggéey li nga xam ne mooy papier ciment yi, ba tax na damay bëgg nga expliquer ma lu waral lii, parce que ku gis lii xam na comu liggéey.
Waaw, gis nga de, fii mooy mode création couture. Li ñu la waxoon rek, ñun moom dañuy créer si lu ne nañuy créer, lu ñu xool rek mën nañ ci def suñu création. Moo tax nga gis ñu créer si kayit bi nga xam ne mooy carton bu ciment boobu noonu nga gis tamit ñu créer. Soo xoolee bii yëre góor la. Soo xoolee ni ñu ko ñëwee nii, dañ koo xool def ci suñu création, suñu xel jox ñu lu tax mënuñu def. Soo xoolee dafa mel ni comme tenue bi Baye Fall mooy njaxas, mais soo xoolee tamit dañ ko def mu nekk père du corps. Nga xool yére sama jigéen bi nga xam ne soo xoolee yére bi nga xam ne am na lu ñu def ak moom, mu nekk robe taille bi nga xam ne dañoo jël si suuf bi. Soo xoolee comme genre mini jupe mu nekk robe boo xam ne robe taille la, ñu tuddee ko mode création couture.
Waaw, comme ni ñu ko gisee, ndax ku gis lii xam ne carrément dafa yiw ba pare bàyyi faale. Sama rakk ji tamit daal def robe nga fant ko ba mu normal. Kon maanaam daal ci niñ ko mën a gisee, Cheikh bàyyiwul kenn, booy dem programme, soirée, anniversaire, baptême, ah, ak lu mën ci doon, boo ñëwee Cheikh dina leen yàq. Waaye dama ne ah, foofu ñu dañuy liggéey. Ayca, merci beaucoup.